أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ah, en général daal doomu dàngu mooy dóore mu daanu. En général doomu dàngu day dóore muy daanu. Doomu dàngu làmb ji munu cee bëre. Poids wu Gris bi dafa dëgër, dafa diis. Donc doomu dàngu war na mën a comprendre ne làmb ji xeex moo koy tijji, waaye bëree ko war a jeexal. Gris 2 bu sampee tànkam ne day raag ak doomi dàngu, kaw mën na faa jóge ci ñaari camp yëpp, dama leen koy waxaat. Waaye kaw bi fu ñu ko gën a séentoo mooy Gris 2 dóor kaw doomi dàngu, parce que doomi dàngu mi ma gis open press am bii li mu waxee faalewuma, mooy doomi dàngu aiguisé na loxo yi, daas na. Waaye doomi dàngu ñaan naa la ko rek, bu fekkee ne da ngay bëri Gris 2 ngay raag ak moom, bu raag toog ci say tànk ngir yàlla, déplacé wul nga raag ak moom. Doomi dàngu, entraînement bi ma gis ngay entraîné, sa xeex warul toog ci warul nekk ci sur place, xeexu déplacement nga war a def boo bëggee dégg-dëgg. In out, dem gauche dem droite, raag ñëwaat, ba saa waay sàllaru ko ci biir laag bi nga juwal ak moom bëre daan. Lu leer laa lay wax. Sinon de moom, ah, parce que nag doom daangu fàttalikul bi nga bëree ak Jordan nga xam ku ñëw daan ko. Man foofu moom Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye kooku dama koy wax Thiat Daouda Fall, barke Serigne Touba Mbacké, bu fa xeexee yenn xeex dañ koy kaw. Billaay wallaay, Thiat Daouda Fall yaa ngi may dégg sax, yow dofoo jën a jàpp la booy yow coach Bakary mooy waxee yow, dégg nga bu baax sa diggante ak Pape Ndoye, bul sax ci xeex bi, bul sax ci xeex bi de, lu leer laa lay wax. Insister ci bëre bi, ne ko kaay da ngay bëre ndayam par la force. Insister ci bëre bi, lu leer laa lay wax. Kor yi da koy faxas, faxasal kor yi. Te Pape Ndoye bu la koree boo ko faxasee mooy daan nga ko bu yàgg. Bu dee yaa ngi may dégg, bu la Pape Ndoye koree nga faxas ndayi kor bi mooy daan nga ko, dem sa yoon doomu taal li nga ko waxee Thiat Daouda Fall, lu leer. Doo insister nag ci benn prise. Pape Ndoye kenn du insister ak moom ci benn prise, doomu day Pape Ndoye kenn du insister ak moom ci benn prise, lu leer laa lay wax. Yooyu ngay def noonu, insister boobu noonu, Pape Ndoye kenn du insister ak moom ci benn prise, na leer. Waaw, lu leer laa lay wax. Waa gars yi, yéen du ngeen ma bàyyi ak Diop 2, kay laa koy jox. Diop 2 barki démb lu juddu. Diop 2 yéen la tur bi, yéen la tourné seen i bët, c'est tout. Ba bàyyi leen ma amee combat yi taxaw ngeen ma waxi Diop 2. Diop 2 amagut combat, kan laa ko war a jox? Kan nga koy jox? Xaaral boo yi ku ci daanu sax nga ne ok Diop 2 aju ma jëli sa sens, mais boo yi daanoo guñ. Xaaral boo yi daanu combat yi bees yi foo gars yi daanu ñu ne Diop 2 dama jëli. Mais fi mu toll nii gars yi booy am nañ combat. Diop 2 koo koy joxaat, koo xam ne ni Diop 2 moo ko raw. Waa nañ leen waxante dëgg nag sama gars yi, bàyyi seen caaxaan yi. Ah, namu ngeen Diop 2 trop, waaye nag xaar leen booy yi ñenn daanu ci ñu ne ok Diop 2 kii lañ koy booleel. Ay bàyyi leen ma waay, yàkkamte ngeen torop. Loolu laay wax, nee naa leen ba leen doon supporteru caga, supporteru caga baaxul. Bu ngeen supporter da ngeen supporter sport, Waaw, bu ngeen supporter, da ngeen supporter sport, sport ngeen supporter. Mais bëgg naa nit ki rek lu mu wax loolu wala ku ko laal ma saaga ndey wala non, non, loolu du sport, loolu sport, loolu yëfi caga la. Waaw, bu lañ tollee loolu ngeen dem kër mbër bi toog di ko raxasal ay boolom ak ay affaire am. Ah waaw, ngeen yóbbaale seeni sœur foofu. Waaw, mbër mi bu ci soxlaa jëfandiku. Waaw, parce que façon bi ngeen di supporter moom, ginnaaw nit bu waxee ngeen saaga ndeyam, mën ngeen jël seen sœur yi ak seen tante yi yóbbu kër ñoom Modou Lo wala yóbbu kër ñoom nangam. Bu dee noonu ngeen supporter. Modou Lo sport lay def, sport lay suivre. Waaw, buñ ko daanee day félicité, bu daanee xam ne champion la. Nekku leen nday ay nit. Bu ngeen bàyyiwul dem dugg nday sama Instagram yi di bind lu leen neex, wala ngeen dugg nday sama TikTok yi di bind lu leen neex. Bu leen ci tollee noonu, jël leen seen sœur yi ak seen tante yi ngeen yóbbul ko Modou Lo, mu leen di timbax. Ngeen bàyyi seen caaxaan yi, yabaate ngeen torop, réew ngeen te xamoo leen lu sport. Nit ki buy ñëw di wax ci sport, yow boo bëggul dégg da génnal nga dem sa yoon. Kenn waxulu nga seetaan. Ñàkk nga fulla, ñàkk fulla waye di ak am temps rek moom mooy tax nga ñëw di déglu nit boo xam ne nii yaa ngi koy déglu, nawloo woo ko ci li nga koy déglu, loo fay toog di commenter, doo dem sa yoon. Li lay wax mooy tax suñu dëkk bi du avancé. Sonko ak Diomaye duñu avancé dara ci dëkk bi, dara du avancé dara gat, ndax yéen amul jom, amoo leen jom, amoo leen fulla, amoo leen fayda. Waaw. Mourtala, Mourtala de booy rek. Non mais dëgg la, mbër su waay nit ki day faral mbër mi ba su waay munoo wax dara ci mbër mi, loo wax mu taxaw saaga sa ndey. Waaye yow non booy foo ma lañ fiy fekk ba maa leen gën a tëj ndey fop yaa ne ma toog leen foofu rek, maa ngeen fiy fekk. Maa leen gën a con fop, ay kookoolu maa leen gën a con, ay seen làmmiñ yi ñaaw, maa leen gën a ñaaw ndey làmmiñ fop, maa leen gën a tëb fop. Ba dem daara jotee dañoo dem daara, xoola ba yëngal jotee dañoo yëngal, lu leer laa leen wax. Xoola ba xeex jotee dañuy xeex, waaw, bi réew jotee dañoo réew, lu leer laa wax, yéen réewul tam réew na goo xam ne nii dangay mar, boo maree pour nga naan ndox sax problème la. Waaw, ay mbër gi da laay topp, ay kii da laay topp, ay dof dof lu leer rek. Sport la ñuy wax, sport bu ñuy wax sport, ñaari nit kay bu ñu leen boolee suñu waa ji kenn ku ne mën ngaa daan sa morom. Non maa dawat tey Oscar mii boo ko boole woon ak keneen raag jot, barki Serigne Touba Mbacke, waa ji lu bu doonee mbër sax Oscar day taxaw jëngu, billaay walaay day raag ak moom, te Oscar mën na koo dóor ci point mu xam. Waaw yow toujours ngay gis koo xam ne nii moo mën diw, diw daan ko. Toujours ngay gis ki ku mën diw, diw daan.